Di nuyu kilifa diine yëpp, xalif généraux yëpp, ak kilifa aada yëpp, ak kilifa àddina yëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Ñi ci hôpitaux yi, kër yi ak mbedd mi te tawat, yal na leen Yàlla wéral bi jaay rasul sallallahu alayhi wa sallam. Ñi caabi féete ginnaaw, yal na sunu borom teggi natt woowu ci ñoom, jubal leen, jubal ñu, teg ñu ci njub bi hurmati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te ñu jubal addina beeg réew mii ñu ne ak askanu réew mi ak askanu addina bi. Yal na fi Yàlla dolli jàmm bi hurmati rasul sallallahu alayhi wa sallam. Feebar bi wër àddina bi, yal na ko Yàlla génne ci àddina bi yëpp bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dina nuyu kilifa aada yi ak kilifa àddina yi, waaye nag dina nuyu ñi nga xam ne ñoo ngi ca bitim réew ak ci biir réew mi, takk seeni ndigg di sàmm seen ngor, di sàmm seen ngaar mi, di am lu ñuy wuti ci loo xam ne seen ñaq rek lay doon te mu lew leen domm, ñu mën ko dunde ngir ëllëg bu ñu jàkkaarloog sunu boroom layoo du yàgg. Yàlla bu Yàlla contrôler, Yàlla bu mu vérifier, Yàlla bu mu régler, Yàlla bu mu auditer ña jiitu, Yàlla bu mu auditer ñi fi des. Umati rasulullah, yal na Yàlla tàbbal leen ci yërmandem ak njéggalam ak mbaam xam ak baalam bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu nekk ci weeru mawludu rasul sallallahu alayhi wa sallam, lu rëy tàbbi ci sunu biir, waaye umma islamique bi yëpp ànd ci te ku ñëpp jooy leen noppee la war, mbaa nga wàññi say jooy ngir mën a ràññee njaal mi nga xam ne ñoo ngi ci taxaw ci sa kanam. Bàyyi àddina bi, bàyyi réew mi, ku muy sa mag rek sa baay la. Tarbiya na maam ya, tarbiya baay yi, tarbiya rakkam yi, tarbiya njaboot gi, tarbiya taalibe yépp, ba ku ci ne li ne ci yow moo ko def ci yow ngir cofeel gu mu am ci maamam Seydina Limaamul Mahdi Muntazar. Kër gu mu wàcc am na fa dalukaay, te buñ ko dalalee moom la ñuy jébbal kàddu kër ga, ni ko bu dee ci diine ji ak ci kër gi, ñun amatuñu lu ñuy jëfe, amatuñu lu ñuy doxal, amatuñu lu ñuy wax. Yaay yow, yaay kër gi, ñooy yow, yaay kër gi, ci réew mi, ci bitim réew ak fu mu mën a dajeek ñoom. Kooku nag mooy sang bu baax bi, El Hadj Abdoulaye Thiaw Lahi mu Seydina Isa Ruwallahi mu Seydina Limaamul Mahdi Muntazar. Ku miis li ko dal, moo denc baayam, moo denc ay magam, moo denc waajuram wu jigéen, moo denc ba denc ay doomam, xam ni Yàlla moo xaritoog moom ci lépp. Li waral moo xaritoog moom la maamam digle woon, baayam ya digle ko, ay magam topp ci. Bi mu ñëwee lool rek la topp. Jaamu leen Yàlla, ragal leen Yàlla, bëgg leen Yàlla, sopp leen Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak i ñoñam, fonk leen këru diini l'islam yépp, fonk leen julliti Yàlla yépp. Ñi dul jullit min daa fonu sunu borom lañu, jox leen cër bi ñu moom ci yéen, ci dëkkandoo, ci toogandoo, ci waxandoo, ci lépp, jox leen leen cër bi leen Yàlla jox. Kon wala xadd karab naa bànni Aadama dundal na ko. Kooku nag la tiis wàcc ci kawam, ñun ñëpp ñu àndandoo ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Doomam yu baax di doomi rakkam yëpp génn àddina. Yàlla mënoon na ni Baay Malick rek laay jël, wala maam Ayta rek laay jël, wala mun maam Xaja rek laay jël, waaye ñoom ñëpp maa leen jëlandoo. Maa la jox ñii, tàgguwuma la, maa la jox ñii, maa leen dundal, maa leen màggal, te xamoo waxtu yu ma leen di màggal, xamoo nu ñuy màggee. Bi ma la leen koy jox tàgguwuma leen, kon maa koy jël te kenn mënu ci dara. Mu nangu lool Mamadou Madi mi ci leer yi. Maam Seydina Limaamu nag tawhidullahi la jàngal waa këram. Moo ana nan ngeen di nuyoo paparaan?
La ilaha illa la Kullu xayyin maytin wa kullu jadidin baaxin wa kullu kasirin yufna. La ilaha, la ilaha illa, la ilaha illa Allah. Innal jadidayni iza mastawlaya ala jadidin hadna ya ulul bala. La ilaha, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Allahu rabbana la ilaha illa Allah hasbuna. Allah la ilaha rabbana la ilaha, la ilaha Allah hasbuna. Allahu jalla jalaluhu azza kamal. Allah Allah rabbana la ilaha Allah hasbuna. Allahu ñoo ngi ñaan nga dolli leer ci ay taseen. Allah la ilaha, ñoo ngi ñaan nga dolli leer ci ay taseen. Allahu hasbuna.
Ñoo ngi ñaan nga dolli leer ci ay taseen. Allahu hasbuna.
Allah ñoo ngi ñaan nga dolli leer ci ay taseen. Allahu hasbuna. Ñoo ngi ñaan nga dolli leer ci Malick Laay.
Ci ay taseen. Allahu hasbuna.
Allah ñoo ngi ñaan nga dolli ci Malick Laay. Allahu hasbuna.
Noo ngi ñaan nga dolli leer ci Malick Laay. Allahu hasbuna.
Allah la Yàlla, ñoo ngi ñaan nga dolli leer ci Malick Laay. Allahu hasbuna.
Dolli leer ci Malick Laay. Allahu hasbuna.
Allah la Yàlla, ñoo ngi ñaan nga dolli leer ci Xaadi Laay. Allahu hasbuna.
Noo ngi ñaan nga dolli leer ci Xaadi Laay. Allahu hasbuna.
Allah ñoo ngi ñaan nga dolli leer ci Xaadi Laay. Allahu hasbuna.
Noo ngi ñaan nga dolli leer ci Xaadi Laay. Allahu hasbuna.
Allah la Yàlla, ñoo ngi ñaan Baay Abdoulaye mu sax fi lool. Allahu hasbuna.
Noo ngi ñaan Baay Abdoulaye mu sax fi lool. Allahu hasbuna.
Allah ñoo ngi ñaan Baay Abdoulaye mu sax fi lool. Allahu hasbuna.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Madina la Yonen feeñ na, la ilaha, la ilaha, la ilaha illallah haqqan. La ilaha illallah, Madina la Yonen feeñ na, la ilaha, la ilaha, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Madina la Yonen feeñ na, la ilaha, la ilaha. La jël fi Yonen bi xayrul xalqi, kooku du dee ku am bakken fii ci duniya, yéefar ak ku di gëm. Maayem keroog ba Rasulullaay Seyduna bàyyi Ceerno laqooti jëm ilayina ci àdduna këlëndëm. Mboolem saaba bi ma jaba nekkoon, ñaa nga jax, ñaa nga lu, ñaa nga lafeñ chrétien mu rëy lam ñoo far na wedam ñaa bo di jaasi ta naan ku am fit ba di wax naan Mustafa dem na nii, ma daal di jël bakkanam. Sa di xooy mbay sa di ñëw ci Rasulullaay, jël kanamam teg ca kanam nga di jooy, di jooy, di jooy te naan ko tey nga ba dem. Yaa tey ci sam dund yow Mustafa, yaa tey ci dem gi nga dem. Yonent bi wéetal nga duniyaa moo fu nuy xala jëm. Mu daw sa nit ñi ni leen xaqan lu neexu la am. Mustafa dem na ni Yàlla di buur bi dul mës a dem. Mu daal di jàng wa ma Muhammadun ba ca zakiriina yow Omarun. Seetal sa xel ci li am. Jooy naa weet, jooy naa weet, njabootu Rasulallah gi demandoo li metti na. Soxna Ayda Seen bintu Sërif Abdoulaye, Sëriñ Malik ibnu Sërif Abdoulaye, Soxna Xade, ay waay ñii dem nañu fekki seen maam Limaamu Kumba Ndooy ilayna. Kullu hayyin mayti wa kullu jadidin baa wa kullu kabirin yufna. Ay baay Abdoulaye, man jaale naa la.
Paparaan, képp ku toog di ñu seetaan war nga mën a am nag ñaan goo ñaanal ñi dem, ñaanal waajur wi fi des mu yàgg fi, waaye ñaanal nag Youssou Ndour ak ñi mu njaboote ñépp. Groupe Futurs Médias ci man mi gën a féete ci suuf ba ci kaw, rombul Boubacar, rombul Njaga, rombul Birane, rombul Vigile, rombul Assane Ndong, rombul Madoune Diouf mi ci caméra yi ak ñoom Apolay, ñoom ñëpp ak ñoom Mara Dieng ñoo bootu ci ginnaaw Youssou Ndour mi kilifa gi di joxe njaalu Futurs Médias ci seen kër maam Seydina Limaamul Mahdi Muntazar, seen kër baay Chérif Abdoulaye. Jaadu na, yàlla na fi yàgg lool te wér lool. Tey jii nag ñu woo Paparaan Mu Alaaji Onge Jaañ, mu Paparaan, mu Baye Mandione, mu Seydina Limaamul Mahdi Muntazar. Yuusu am na ñu bokk ci moom te dem kër maamam Alaaji Usmaan Jóob Kumba Paate, Sodo Jóob mu Alaaji Usmaan Jóob Kumba Paate, doo ko laajte, Seydina Limaam mooy maamam direct. Génn na àddina, moom it ñu boole ko ci njaal mi. Papaam nijaayam Alaaji Naar Mbay, ku ko xam-xam ko bu baax ak ay woy juram, moom it génn na àddina, jébbal nañ ko Yàlla sunu borom, mën nañ ko boole ci njaal mi. Waaye njaal mii tey kenn moomu ko ku dul góor gi nekkoon ci xunt mi fii junni at ni day xool fan lay dal ci réew mi, ci ban askan lay feeñ. Njaal mii tey kenn moomu ko ku dul Chérif Abdallahi ak ay rakkam ak njaboot gi. Mu ne Chérif Mouhamadou Lamine bàyyiwuloo kenn, nga ne Mouhamadul Mokhtar bàyyiwoo kenn, bu ne Papa Doudou Laay bàyyiwoo kenn, boo ne Amdi Laay bàyyiwuloo kenn, waaye boo ne Iba Fay Laay bàyyiwoo kenn, boo ne Ëlul Kiram bàyyiwoo kenn, boo ne fédération bàyyiwoo kenn, boo ne Ibu Seyni Laay fan nga jëm, mu ñu duppee baayam bu taaru bu baax ba, bàyyiwoo kenn. Boo ne Sëñ Mbàkke Laay fan nga jëm, doy na nga tudd ko, tudd nga Seydina Limaamu ba mu daj, ndax mooy gayndeeg Baay Laay. Tey nag tawhid la Baay Laay jox waa këram, ba pare maandu leen te nangoo daan seen doole dunde, te dimbalante leen seen biir, fonk leen jullit yëpp, jullit jullit tey mbokkam. Kër gu ngeen dem na ngeen ko def ni seen kër te mu raw sax seen kër. Entraide et développement moo ko indi fii. Lu waaye am na nga ko dimbalee sa mbokk, jàppale ko mu jëm ca kanam, moo gën la neen. Tey nag lu rëy dal ñu, dégg ngeen ko léegi, waaye am na ko xam ni dafa séddoo alxuraan, daara yépp ci réew mi da leen di wër, tànn fa, te du mooy tànn, dañ koy tànnal. Sëriñ sa si seen bopp ñooy génne donga ya, tànn ña fa xam ni seen maxrajul huruuf leer na, rafet na, seen njàngum alxuraan rafet na, leer na, sell na. Ñu dajale leen ci réew mi, indi ko mu tax ak ñoom Grand Théâtre, ni leen journée bii kenn moomu ko ku dul Yàlla. Moo lu tax kenn moomu ko ku dul Yàlla? Abdoulaye Dia mu ne xanaa alxuraan waxi sunu boroom. Kooku nag la woy juróom génn àddina démb, moom it ñoo ngi koy boole ci njaal mi di ko jaale bu baax a baax, te sunu partenaire la, borom Sénico. Di ñaan sunu boroom ñu jiitu na leen teeru, teral leen boppam. Yàlla bu mu audité kenn, Yàlla bu mu vérifier seen dara, Yàlla bu mu régler seen dara, Yàlla bu mu seet seen dara. Yàlla na leen Yàlla def ñuy ganam bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bàyyi laay nee na su ngeen di dox ak su ngeen toogee ci kër yi ak su ngeen di liggéey, na ngeen saxoolan.
Yaa saabi wa saabati xooloo laa ilaha illallah. Bay lay neene xiyaaman waxuudan wala junubikum wa yatafakkaruuna fi ayati llahi ka xalqa samawati wal ardi.
Mu ni bu fekkee ni am ngeen mbégte, na ngeen sax ci.
Bay lay neena
Bu ngeen amee naqar, na ngeen sax ci.
Luxinu mawtaakum bila ilaha illallah.
Kon bu ñu yëkkatee njaal mi ni dinañ ko jox Idrissa mi nga xam ne mooy généralu kër Baay Laay.
Luxinu mawtaakum bila ilaha illallah.
Baa ñu ni bàyyi njiit mu Serigne Abdalaay jox nañ lañ jaal mi, yow mi xam ne yaay suufu dalu Seydina Limaamu ngir jeex gi nga jeex ci sa maam, du duppee la ko moo tax ngir sa jikko nga roy ko.
Luxinu mawtaakum, wax leen bila ilaha illallah.
Su ngeen dëddoo àddina wuti seen borom mi nga xam ne moo leen fi wàcce woon te doylal na ci yéen ci mission bi, da ngeen koy fekki, mu ni ngeen sax ci.
Luxinu mawtaakum bila ilaha illallah.
Bu mbooloo mi ñëwee ñi koy waajal, nuñ koy waajalee, paparaan?
Luqinu mawtaakum bila ilaha illallah.
Ñu koy sange?
La ilaha illallah, la ilaha Seydina Rasulullah, la ilaha illallah, la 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 ilaha illallah, la ilaha Seydina Rasulullah, la ilaha illallah, la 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 ilaha illallah, la ilaha Seydina Rasulullah, la ilaha illallah, la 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 ilaha illallah, la ilaha Seydina Rasulullah, la ilaha illallah, la la man xaala la ilaha illallah wa mata.
Nga ni bu ñu sangee bay waajal, bu ñu koy jullee, nu ñu koy jullee, nu ñuy wootee julli gi?
La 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 la.
Paparaan.
Ay Maxtaar.
Xanaa suñu ko jullee ba pare dinañ ko gunge di ko yóbbu. Bu ñu koy yóbbu, nan lañ koy gunge ci këram gu mujj?
Ci këram gu mujj ñu nga àndaat ak moom te naan ko laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah.
Illallah.
Ndeysaan.
La ilaha illallah.
Ñu denc.
Ñu denc.
Bu ñu dencee def ñaan. Ñetti fatiha, ñetti lixlaas, ñetti salaatul fatiha. Nu ñu génnee, nu ñu génne armeel yi?
Moom la ñuy génnewaat ila la la ila la la ilaha illallah ya rabbi la ilaha la ilaha illallah la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Paparaan.
Lay Muxtaar.
Mbaa xam nga ni réew mi yëpp ñoo ngi jaare Cheikh Abdalaay.
Jell na.
Umma islamique bi yëpp ñoo ngi koy jaale. Kër yëpp a ngi koy jaale. Ci weeru gàmmu la Yàlla ni ko yow de yaa daan taxaw ci tant yi di ma waxtaane, di waxtaane Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sama ndaw li. Ñii tuub tàbbi ci diine l'islam, am nga ci cër, am na ñu aw ci yow xatraayu dugg si l'islam ngir say waxtaanu diine ci tanti Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yi bu jagleel Seydina Limaamul Mahdi Muntazar. Kër gu ne la daan dugg, fu ne mu wax la fa maam wax. Tey nag maa la teg nattu bi, waaye teel na koo xam ndax ba muy toog dafa ni wax jeex na. Moo Cheikh Abdalaay lu xew, fu ñu toll? Sëñ Moussa ne xanaa sama ndijaay nee jëf wax jeex na. Dem nañu ba ñëw ci kër gi, nu ñu jaale waa kër gi ak waa gox ba.
La ilaha illallah, la ilaha kullu shay'in fanin illa la baqi. Jol tedde nga Maam la ilaha illallah, la ilaha kullu shay'in fanin illa la baqi. Jol tedde nga Maam la ilaha illallah, la ilaha kullu shay'in fanin illa la baqi. Jol tedde nga. Allahumma salli ala Muhammad, la Allah salli la Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad, la Allah salli la Muhammad. Muhammad Rasulullah, la ilaha illallah. Muhammad Rasulullah, la ilaha illallah. Muhammad Rasulullah, la ilaha illallah. Ni leen la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yéen ni leen la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yéen ni leen la ilaha illallah, Yéen ni leen laay laay la la laay laay la la. Laay amin salaatu salaam ala rasulullah. Laay amin salaatu salaam ala rasulullah. Amin. Laay amin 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 ya ibadallah. Laay amin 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 ya ibadallah. Laay amin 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 ya ibadallah. Amin amin ya ibadallah. Lii la ñuy jaale waa kër.
Mbooloo mi xam ni ànd nañu ak ñoom ci njaal mi xam ni moom la ñuy jaalee sunu waajur wu baax wi, sunu sang bi, sunu lépp, di Cheikh Abdallah mu Seydina Isa Ruwallahi mu Seydina Limaamul Mahdi Muntazar. Nii la ñuy ko jaalee moo ko ahlu laay yëpp, ali beyti Seydina Limaamul Mahdi Muntazar. Paparaan maamay talaay mu ibu seeni laay jot nañu ba taaxalam, rafetlu na lii lool. Nee na mi ngi bokk ak ñun tiis wi, dëgg la, ñi dem la gën a bokkal ci meen ci geño, waaye nag yéene doomu ruu Seydina Limaamul Mahdi Muntazar. Nee na mi ngi leen koy jaal ak ki nga xam ne nag moom mooy ca balaay ak sunu xarit bu baax bu ñuy wax Ndey Ami Laay, ñoom ñëpp ca Medina ca Gueule Tapée. Assane Ndong la ñu jox léegi xibaar bi ni ko ñun ñëpp daal ñoo ngi toog concentré wu ci li nga xam ni moom la ñu am, muy tiis wu rëy waaye doon bànneex ci ñun. Lu tax muy bànneex? Ñu ni sunu maam ji ñu gisul dégg ko rek topp ko muy Seydina Limaamu, mooy mbégte ci ñun. Teel nañoo miinal dee, teel nañoo miinal diine. Dañuy judd rek fekk sunu kër ñëpp di jàpp, ñu ñuy jàppaloo ci ndaw, di ñu jàngaloo alxuraan, di ñu dugal jàkka. Paparaan, mbaa xam nga ni njaal mi Papa Wadd Laay mu ahlu laay ci la bokk, njabootu Baay Abdoulaye la, ñoom Seydina Ñang ñoom ñëpp ci lañ bokk, ñoo ngi leen koy jox. Waaye nag di wax ni Ali Dieng ak Louise moo xam ni ñoom seen lépp Seydina Abdoulaye la, ñoom it ñoo ngi leen di tàllali loxo di leen wax massa, di jaale ahlu laay yëpp. Ak As Jaañ mi nga xam ne nag matériel u Cheikh na Cheikh Saad Bouh la, As Rasul lañ koy wax, moom it mi ngi tàllal ay loxoom di leen jébbal njaal, tey wax yàlla na Yàlla tàbbal leen ci yërmandeem ak njéggalam ak mbaaxam ak baalam, boole leen ca ay ñoñam bi jaay Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Paparaan, fu ñu jëm?
La ilaha illallah jalla jalaalu, lahul mulku wa lahul hamdu wa azza kamaalu. La ilaha illallah jalla jalaalu, lahul mulku wa lahul hamdu wa azza kamaalu. La ilaha illallah ya hayyu ya qayyum. La ilaha illallah ya aliyu ya azim. La ilaha illallah Baatinu yaa zaahiru. Dama yeewu jaaxle naan ay Yàlla lii de lan la, saa xel mi yedd ma, ma mujj naa ko yow la. Yaa man te yaa sañ yow Yàlla, te yaay defaa kon bi keneen ku dul yow du dogal ci jaam bi. Yaa xam lépp di gis lépp te nee fépp ci jaam bi. Ku xellu doo ko bokkaale, dafa fiir ci jaam bi. Ku jël sa mbir jox ko Yàlla, buur Yàlla méngoo la, nga jox ko keneen mu seetaan la mbugal la. Ku jël sa mbir jox ko Yàlla, buur Yàlla méngoo la, nga jox ko keneen mu seetaan la mbugal la. Woon naa fi Yàlla ko am teraanga mooma, wa taaru ku am safaan ba mooma. Li war ci jaam bi mooy mu jaamu boroomam te sellal jaamu ga mu raw fa boroomam. Wa matu naaw toroxlu naa, ay Yàlla baal ma, man aw ma kenn ku dul yow, yërëm ma baal ma. Wa matu naa, toroxlu naa, ay Yàlla baal ma, man awma kenn ku dul yow, yërëm ma baal ma. Womatu naa, toroxlu naa, ay Yàlla baal ma, man awma kenn ku dul yow, yërëm ma baal ma. Man rëccu naa te jéema roy baram ma Limaamul Maadiyu mi Yàlla jox ramam ma, ramam ma mooy nga sax di jëfe ndigal ya te bàyyi tereem ya, kon nga am ca may ya. Defar ma Limaamu, ndax yow la Yàlla wóolu, yow yaa di soppeem, koo jubol la woon. Bàyyi laay mbaa xam nga yem na ba tax mu naan nu lu ngeen am ci yiw jël leen, ma bokk ak yéen li may am. Borom bi joxe cër yi moo ñu cëral ku baax kii, ku gis ku gën kii jëlal te bàyyi nokki. Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah mooy jaam bi gën ñépp te mooy maam Limaamu Laay mi feeñ te woo ñépp. Feeñ na ba dem bàyyi noog baat bi fi gën di laa ilaha illallahu Limaamu Rasulullah.
La ilaha illallah, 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 Limaamu Rasulullahi. Isaa ka wuutu, Isaa ka wuutu gannaawam, dëggal ko toog fa 40 at, ginnaawam ma joon wuutu ko toog fa këbun ci ay at, ginnaawam Isaa nu ma joon a jóg taxaw di aar wooteeb Limaamu Rasuulu mi fi raw, ginnaawam Seydi Mam Alasaana doon nu yenam te doy loo rakam ja Baay Abdoulaye mi ñépp gërëm. Ñu ñaanal baay, ñu ñaanal baay, ay Baay Abdoulaye Thiaw, Baay Abdoulaye, Baay Abdoulaye, Baay Abdoulaye Thiaw dundal, Baay Abdoulaye dundal ba am at yontu Yàlla Nuuxin ya fa in xulu fi siniinin kamisi Seydina Nuun maal karam. Baay Abdoulaye ñu ñaanal baay, allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Yàlla ñoo ngi lay ñaan nga yàggal fi Seydina Baay Abdoulaye. Ñu ñaanal baay mu yàgg fi lool te am wér, defal ko njabootam te aarle ko tool bi fépp leer. Samam waxoon na yaay jaraafam ji koy bégal di siiwal wooteem bi, ndax moom la Yàlla faral. Siiwal nga woote bi yow Baay Abdoulaye, tey yaa fi doon xalifaam, na ñépp jóg ñaanal ko mu yàgg wér bëri ndam. Baay Abdoulaye, Baay Abdoulaye, Baay Abdoulaye, Baay Abdoulaye, Baay Abdoulaye, yaay ciru diine waaju la xam, xam na ni baay yow tay woo di boole ñu ñam. Baay dundaloo, baay dundaloo, Maam dundaloo, Maam dundaloo, Loo dundin mu doon njariñ, suñu xol yi yaa ci fees te yaa nuy diggal la nuy jariñ.
Amiin. Amiin. Yàlla na dund.
Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wassalaamun ala al mursaliina walhamdulillahi rabbil alamin.
Allahumma amin. Paparaan, yàlla na fi yàgg lool. Baay Abdallah, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér lool, bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke Seydina Limaamul Mahdi Muntazar, barke Seydina Isa Ruhullah wuyu juróom ba. Am nañ ci yaakaar de. Tarbiya say baay, tarbiya say mag, tarbiya ba tarbiya njaboot gi nga meññe, tarbiya gox ba nga dëkk, tarbiya suufu Yoof ak fu baay Seydina Isa Musa teg tànkam, Seydina Limaamu teg fa tànkam. Kooku mooy Cheikh Abdoulaye. Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi mu yàgg fi lool te wér lool, ndax dundam ak ñun njariñ la. Waxuma la xool ko rek, jooxal rek, am yéene ni maa ngi koy ziyaare ji. Sa ziyaar nangu na te eggago, waaye dinañ ñëw tuuti rek wax leen ni gàmmu gi dina am ca fa nga xam ne mooy Nguraan ak Géwul, ci kër Cheikh Dethiala ak kër Cheikh Matar Diop ak kër Cheikh Saad Bouh Diop. Dina am Kébémer ci kër Cheikh Amad Jimbira, dina am Ndar waa kër Xulaamu Rasul dañuy gàmmu, waa Ñaseen yi ak waa Canaba dañuy gàmmu. Waaye ñoo ngi dem ba Gab Gaawaan Kër Cheikh Sidi Muxtaar Diop ñoom it dañuy gàmm. Kër yi maam Cheikh na Cheikh Saad bu Cheikhal yëpp danañ gàmm. Kër yi diine yëpp it dinañ gàmm. Yu ci ëpp, du ma ni yëpp, yu ci ëpp. Kër maam Cheikh Yirim Dumbaan dañuy gàmm ci Tiwaawan. Kër maam Cheikh Maru Bëggay danañ gàmm ci Tiwaawan. Waaye ñoo ngi nuyu nit ku Yàlla baaxal. Wax naa ko ni doomu ruu Seydina Limaamu nga, muy Tahirou Sarr. Lu tax? Bu nekkoon Baay Laay du fa dëkk. Goxam yii ku ko neex rek yaa fay dëkk, ku ko neexul doo fa dëkk. Ku fa nekkee lu baax yàgg fa, ku fa nekkee safaan bi mu lay génneel boppam. Nañu bàyyi xel su ñu ñu am. Saa yu ne ma wax leen ko, ñu ñu am buñ leen royee rëcc, suñ leen royul nag lu ñu dal ñu na jéggaani. Te li ngay jéggaani li nga am gën ko fuuf. Matul ngay séqi benn tànk, toogal ca keppaaram, lépp dana la fekk. Paparaan bu ñuy jaale danañ jaale de, waaye nag Seydi Roowalaay donay maadi yoolaay ku la way.
Seydi Roowalaay ku la way am ngërëm fa jannate. Ndeysaan. Billaay walaay Seydi Roowalaay ku la way am ngërëm fa jannate.
Seydi Roowalaay ku la way Am ngërëm fa jannate.
Ndeysaan.
Xam nga lu tax ma wax la loolu? Guy Mariama ngi nii, jàkkee Guy Mariama ngi nii, centenaire lañ ko nasoon ba teg. Maam Seydi ñëw ni déedéet, ñu ne amul leen fii day bari coow, nit ñaa ngi fii ñaadam ñaadamee, jaamu fi Yàlla dana jafe. Defuñu ko fa, ñu jël ko andi. Moo tax mag ñi age ma dun di leen bàyyi xel, am na solo. Moo jiite baayam boo ko jullee, moo taxaw ni may buntu Seydina Limaamul Mahdi Muntazar, waaye Seydina Umar Baay ma njoon mi mooy sama buntu. Kon lu baayam bàyyi woon rabbe na ko ba mu fatt nii ba lenn mënu faa jaar.
Yaay buntu.
Looloy wéy ba léegi.
Laay maam Seydi, ku jaar ci yow raw walaay. Maam wan ñu maam Baay Laay, maam Seydi may nu ngërëm.
Dellul ma ci Seydi Roowalaay ku la way.
Seydi Roowalaay ku la way am ngërëm fa jannate.
Seydi Roowalaay ku la way am ngërëm.
Bilaay walaay Seydi Roowalaay ku la way am ngërëm fa jannate.
Seydi Roowalaay ku la way am ngërëm fa.
Bilaay walaay baayu Abdoulaye ku ko way xaw ma looy xalaatate.
Abdoulaye ku la way xam nga looy.
Bilaay walaay baayu Abdoulaye ku ko way xaw ma looy xalaatate.
Abdoulaye ku la way xam nga looy xalaat.
Ay waay roow laay wasiirul imaam, roow laay wasiir, roow laay wasiir maxfiyun la ñëw na ba way gaaya doora lañ tu mbiram yaxta foora daarate.
Abdoulaye ku la way xam nga looy.
Bilaay walaay gaaya doora lañ tu mbiram yaxta foora daarate.
Abdoulaye ku la way xam nga looy xalaat.
Ay waay roowalaay wasi, roowalaay wasi, roowalaay wasi Yaxtafoora daarate.
Bayu Abdoulaye ku la way xamalooy xalaat.
Ay waay, foore ak nubu adumas, foore ak nubu. Kii kam la, kii di rasool, failan wa faalatan, teg sa boot ba peese ko.
Bayu Abdoulaye ku la way xamalooy xalaat.
Ay waay, foore ak nubu adumas, foore ak nubu. Kii kam la, kii di rasool, failan wa faalatan, teg sa boot ba peese ko.
Bayu Abdoulaye ku la way xamalooy xalaatate.
Paparaan.
Lay Maxtaar.
Xanaa rek wax ni doomu Seydina Limaamu ju baax ji, Ousmane Looy, man xam Ceerno Mbay Si lay maamam, nekkoon imam ratibu Ndakaaru, nekkoon xaali Ndakaaru, bàyyi laay feeñ, mu tuxal léppam jox ko bàyyi laay. Mu du loolu for na de, doon imam ratib, doon xaali Ndakaaru, bàyyi laay feeñ, mu ni kii ma doon xaar ñëw na. Ousmane Doy nag sëtam bu baax boobu nee na moom it mi ngi joxe njaalam, mooy meeru Gueule Tapée Fass Colobane. Waaye waa kër Amadou Assane Ndoye ñi nga xam ne li maa mooy seen maam direct ak lébu gi yëpp, ñoo ngi joxe ñoom it seen njaal. Jot naa grand serigne Abdoulaye Matar Diop, donay jal jal jal, ne moom it moom dem na jaale ji, waaye mi ngi joxe njaalam di ànd ak groupe Futurs Médias ak wëlëre Futurs Médias yëpp, ñoom maître El Hadj Diouf, ñoom Amadou Diagne mu sëñ Souhaïbou Mbacké, ñoom ñëpp wootan ñu joxe seen jaal. Xam nga dégg léegi nga ni fóore ak nuboowa dumaas, kii incam la, kii di
rasul. Failan wa faalatan, teg sa póot ba peese ko.
Waxaat ko ma dégg.
Fore ak nubu adumas, fore ak nubu, waay waay, fore ak nubu, waay waay, fore ak nubu adumas. Kii kam la, kii di rasool, failan wa faalatan, teg sa poot ba peese ko.
Allo, waaw.
Bilaay wallaay, failan wa faalatan, teg sa poot ba peese ko.
Bayu Abdoulaye ku la way.
Mam Baay Laay, yow yaa jara way, failan wa faalatan, teg sa poot ba peese ko.
Bayu Abdoulaye ku la way xamalooy xalaatate.
Baye Assane naam ndong, waaye rek wax la ni daal dimanche ñoo nga jëm ci sëtu Seydina Muhammad ba sallallahu alayhi wa sallam. Kooku moom mooy Cheikh Al Baay Dawud Chibi, bis bu mu jagleel alxuraan ci weeru mawludu rasul, dañ koy xëy yendoo ko, gontoo ko. Buñ ko gontoo nag ba xam ni toll nañ ci benn waxtu bi, ñu yëkkati tawhidulaay, zikrullaay ak ni maamam Cheikh Mohamed Fadel bind ak maamam Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Ay Cheikh Mouhamed Lamine Cheybata, yaa dëkk ak Cheikh Abdalaay, ñoo ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di jox waa kër Cheikh na Cheikh Mohamed Fadel yëpp seen wàccuwaay, waa kër Cheikh na Cheikh Saad Bouh yëpp seen wàccuwaay. Buñ ne waa kër Cheikh na Cheikh Saad Bouh ci lébu gi, dañuy seeti waa kër maam Awa Gueye, mu Ibra Gueye, mu Youssou Bamar, di waa kër Mbaas. Kooku da nga naan Chérif Atxaana mu Fadeli mu Cheikh Talibé mu Cheikh na Cheikh Saad Bouh, ni Cheikh na Cheikh Al Abdrame mu Fadeli mu Cheikh Talibé mu Cheikh na Cheikh Saad Bouh, ni seen rak Cheikh Sidaati. Waaye da nga naan nag Cheikh Saad Bouh mu Cheikh Talibé mu Cheikh Saad Bouh mu Cheikh Talibé mu Cheikh na Cheikh Saad Bouh, toogal maamam ci xayma bi. Da nga naan Cheikh Al Khalifa, Yàlla yeesal yërmande, dolli leeram, rakam ju baax ji toog ci jal bi, Cheikh na Cheikh Saad Bouh mu Cheikh Adrame mu Cheikh Al Khalifa mu Cheikh na Cheikh Saad Bouh mu yaa sëyya Mu Cheikh Taalibi mu Cheikh na Cheikh Saad Bou. Boo ne lébu gi rek demal fii ci wulu na dootoo génn. Moo leen ëppale fuuf ci Seydina Limaamu, mooy maamam triboor baboor. Waa kër Mbaas la. Maag yow lu ñuy tàggatoo? Da ngay nuyoo ba pare tàggatoo wala da nga may jox lu ma jooyloo ni magum kër jong li ma daan jox hymne national bi wala ñu soog a tàggatoo?
Waaw Baye Thier, yow danga ñoo yóbbaale.
Xoolal nu la doxal, noo bëgg ñu doxale ko.
Danga ñoo jaaleel Serif Abdoulahi, te yaakaar naa ni damay wax ni li fi am du kenn, Yàlla la, moom moo ko fi def, moo ko sañ, te la mu jëlit moo ko moom. Waaye damay wax ni teg na nattu ku ko attan. Nattu bi mu teg Serigne Ablaye, Serigne Ablaye attan na nattu, Ndax moom xam na kan mooy Yàlla, te biir nañu ni Yàlla xaritam la.
Wallaay attan na.
Ndax Moussa Ka day wax naan nattoo di kerkeraan ni lawliyaa yi, mu ni ku weddi laajal xayrul anbiyaa yi. Mu ni ku gën a xejjay gën a gis nattoom ya, waaye ku jege pey bay gën a gis tiisam ya. Kon li dal ci kaw Serigne Ablaye tiis la. Kon biir nañu ni ñun Serigne Ablaye jege na pey ba lool, am fa sées bu rëy ba nga xamante ni kenn tegalu ko fa ku dul Yàlla suñu borom. Kon ñu ngi wàccaat di ko jaalewaat moom Seydina Baye Abdoulaye, ndax nag nattu bi ci kawam la dal, moom la dal, waaye nag moo ko attan. Duñ ci sori ndax yóbbaale nga ñu géew. Man nag su ma sañoon bàyyi ci danga may may rek ma bàkk ko way ko.
Bàkk ko way ko ñu tàggatoo ko.
Sama tàggatoo.
Bàkk ko way ko ñu tàggatoo ko. Ku ànd ak Yàlla ku mu àndal?
Rasulullah.
Ana ñi ñan la ñi mu àndal ñi? Ñi nga àndal ñi ñooy ñan? Ci ñii ñan lañu ñii?
Baye Thierno.
Ñii ñan lañu ñii nga àndal?
Ñi ma àndal ñii ñooy njabootu Seydina Limaamu di waa Axlulaahi.
Kii mooy kan?
Kii sama doom la.
Nu mu tudd?
Idrissa lañ ko tudde.
Idrissa mu Cheikh Abdoulaye.
Mu Serif Abdoulahi.
Ñëwal.
Kii mooy papam. Damay wax ni kii mooy sama baay man.
Waaw, mooy sama
Ndax moo ma jàngal way, mooy Isaa, ñu bokk ndey ak baay, di sama taawu yaay.
Kii kan?
Kii mooy soxna Jaari bu Alaaji Asan Ba mi nga xamante ni moo daan toog ci suuf si ñëpp laay di door laay laay laa laa laay laay laa laaw laay laay laa laaw laay laay laa.
Mais loolu Baye Laay ko wax.
Baye Laay ko wax.
Et yéen réseau may leen ma tuuti. Baye Laay moo wax loolu.
Baye Laay moo wax loolu.
Wax ko ma dégg.
Laay laay laa laa laay laa ilaa laa laay laay laa laa laay laay laa laa. Mam laay laa ilaa laa laay laa ilaa laa laay laay laa laa laay laay laa laa.
Lii la Alaaji Asan daan wax.
Seydina Isa tontu na baayam ca ngaa xam. Lu mu ko wax?
Mo doo Rasulullah ila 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 la. Maam Limaamu yaay Rasulullah ila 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 la.
Baay wax na, doom wax na.
Yàgg na.
Nga ni looy wax Cheikh Abdoulaye?
Kii toog mooy soxna Awa.
Awa nan?
Mbeng, di doom ci Libaas Mbeng laa Mbeng mi nga xamante ni tàggkatu yonent bi la woon.
Maa la gën a xam sa baay.
Seydina Limaamu Mënoon ko lool itam, Yàlla na Yàlla yokk leeram.
Allahumma.
Kii toog sama mag la, Anta Sarr, di doomu baay kenn bëggul dëkk waareen fa ma dëkk.
Kenn bëggul.
Doonoon jàmbaar, mënoon tagg Seydina Limaamu alayhi salaam. Ñooñu laa àndal tey ci plateau bi ngir ñu joobe Seydina Limaamu jaale Serif Abdoulaye.
Waaw, nga ni dafa am loo bëgg a wax Cheikh Abdoulaye, moom nga bëgg ñu tàggoo ko.
Waaw, dama ko bëgg
Wax ko ma dégg ko. Wax ko ma dégg ko.
Jaasil Islam loxo be diine wurusu marjaan Seydu Raaya di gaynde Seydi Baylaay. Seydu Raaya, Seydu Raaya, Seydu Raaya di gaynde Seydi Baylaay. Baay Abdoulaye jaasil Islam, Abdoulaye jaasil Islam, Seydu Raaya di Baay Laay.
Raaya di gaynde Seydi.
Sëriñ Abdoulaye, yaa ñu gën baay.
Baaya gën ko fi mi ne.
Ay baay, waat naa du caaxaan, lu Yàlla def la Baay Laay.
Du caaxaan, lu Yàlla def la bàyyi du caaxaan, billaay du caaxaan, lu Yàlla def la bàyyi la.
Baye Thier, loolu laay tàggatoo.
Kon maag yow dañuy wax ni lu mu neex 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 war a mën a des. Marème mu Tayiru Sarr, waaye Cheikh Tall mu Alaaji rëy jëf taal, ñu ngi koy jox wàccuwaayam bu baax, di wax laa yéen yépp. Groupe Futurs Médias mi fésal mag ñi moo ñëwoon tey doon leen jox njaalam ci sunu kër maam Seydina Limaamul Mahdi Muntazar, doon ko jébbal Cheikh Abdalaay ak rakkam yépp ak njabootam yépp ak njabooti rakkam yépp, lépp mooma ak ahlu laay yépp. Tey ñaan Yàlla na fa dégg bi jaay Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Waxoon naa leen ni leen maag yéen du ñu tàggoo ci noonu. Kon nu ñuy tàggoo? Nu ñuy tàggoo?
Bayaano mawlidu nabi wal layla wal yawmi tuube.
Mawlidu nabi wal layli wal yawmi tuube.
Lay bayaano mawlidu nabi wal layla wal yawmi tuube.
Lay bayaano mawlidu nabi wal Wal yawmi tuube.
Jóge waa leen ko.
Lay bayaano mawlidu Baay Laay wal layla wal yawmi tuube.
Mawlidu Baay Laay wal layli wal yawmi tuube.
Lay bayaano mawlidu Baay Laay yónneen ba